Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal, waaye laata loolu ngeen may ñu benn une minute bu ñu bëgg a def ay laytaay ci vidéo bi, ndax lu am solo la. Mbokk yi, est-ce que ñun ñëpp ñi ngi xalaat suñuy sët, suñuy sët ak suñuy sët sëtaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a ñëw, ndax ñun bëgg nañoo ñun ak ñoom ñu fekkante biir àjjana? Ku nekk bëgg nga loolu, bëgg nga sa doom mu dugg àjjana, bëgg nga sa sët mu dugg àjjana, bëgg nga sa wayjur mu dugg àdduna, mu dugg àjjana. Léegi nag dafa am ay mbir yoo xamante ne day tax loolu nga bëgg noonu du am. Li nga bëgg sa njaboot ak say sët ñu dugg àjjana, dafa am loo xamante ne day yàq loolu, day gàllankoor loolu. Loolu lan la? Loolu moom mooy bidaa ak bokkaale Yàlla. Léegi ndax ñun kon léegi dañu war a toog rek ne dañuy maandu ci nit ñi nga xamante ne dañuy sos bidaa, wala nit ñi nga xamante ne dañuy def bokkaale di ko fësal? Su fekkee ne bëgg nga sa sët dugg àjjana, wax ma. Ndax li tax ma wax loolu moom mooy que ne, mbokk yi, ñaata ci ay dëkk moom moo fi nekk? Afrique rek ñaata pays la? Europe ñaata pays la? Asie ñaata pays la? Ñaata dëkk arab yi ñaata pays moom moo fi nekk? Léegi bu fekkee dañoo bàyyi dëkk bu nekk di sos ay bidaa ak ay bokkaale Yàlla, léegi su baree te dëkk yi dañoo bari, tarixa yi bari, léegi kon naka la ñuy xàmmee sunna? Su fekkee dañoo bàyyi bidaa tasaaroo, bokkaale tasaaroo, naka la ñuy xàmmee li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon? Te képp koo xamante ne nekkoo ci li yonent bi nekkoon, koo xamante ne nekkoo ci li yonent bi nekkoon, Yàlla nee na doo texe. Texe doomu aadama, Yàlla mi ngi ko gàll ci mu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci Yàlla li mu wàcce woon ci moom. Te yow da ngaa bëgg sa doom texe, sa sët texe, say sëtaati sët texe. Léegi su fekkee ne dañoo bàyyi nit ñi di innover, naka la ñuy mën a xàmmee yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay zikr, mooy jaamu Yàlla, wala ci bépp xeetu jaamu Yàlla? Léegi nañu xool vidéo bi, suñu paree ñu ñëw. Mi ngoog, mbokk yi, gis ngeen vidéo bi, ñii chiites yi la, gis nga ko, ñii suufiyanke lañ, gis nga leen, ñii ñëpp ay xeetu bidaa la yu ñuy def boole ko ci lislaam. Gis nga ko, gis nga ñii mel ni dañuy raam. Lii lépp ci ay xeetu bidaa la. Tarixa bii nii yàggul bi mu sosoo. Tarixa bii waa ji di jaabante nii moom la ñuy wax tarixa karkariya, nga xamante ni fee la nekk ci Maroc. Xoolal ñii, wanoon naa leen ko ci benn vidéo. Léegi lii lépp bu fekkee dañ koo bàyyi mu tasaaroo ak yi nga xamante ni moom moo nekk Sénégal yi ñu leen di wan tarixa yi, ku nekk ak sa innovation, ku nekk ak li nga fent. Léegi ndax su boobaa suñu sët yi buñ juddoo ñoom dinañ xàmme ci lan la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon? Moo tax ñun dañoo am part de responsabilité ci lii nga xamante ni ñu ngi koy gis, ñu dénoncé ko pour su ko defee ñii ñëw suñu ginnaaw ñoom ñu mën a xam fu ñuy teg seen tànk. Ndax àdduna lu muy gën di dem, réer di gën tasaaroo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax, mujjanteelu jamono réer day tasaaroo. Gis nga ko. Te beneen bi mooy Yàlla subhaanahu wa taala, ñaari jëf, jëf boog ñaari mbir moom mooy tax Yàlla nangu ko. Jëf moom la ñuy wax surutu qubulul amal, charte yi nga xamante ni moom mooy daje ci jëf, Yàlla nangu jëf jooju. Yàlla nekkul ni jëf bu nekk lay nangu de.
Ndax nee na wama umiru illa li yaabudullaha muxlisiina lahu diin. Digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma ba pare ngeen sellal ma diine gi. Gis nga ko léegi nag, te jëf ginnaaw bi ko Yàlla santaane, danga ko war a def te Yàlla tax, en même temps tam nga royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sinon boo ko royewul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mi ngi wax ci benn aaya mu ne xanaa duma la xibaare ñi nga xamante ni dañoo sànq seeni jëf. Mooy seeni jëf, jëf nañ ko de, waaye nag du leen jëriñ keroog yawmal xiyaam. Mooy ñi nga xamante ni dañoo moyoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp ñu ko woon ci at dund àdduna bi. Yàlla nee na ba pare ñoom ñi ngi doon njorto sax ne ñoom am nañ fa ay jëf yu baax, seen jëf yi dina leen jëriñ, fekk ne yooyu du leen jëriñ. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jëf ci kaw suuf ba sonn ba bëgg a dee, nga dee Yàlla fekk nanguwu ko. Wax nañ leen charte yi nga xamante ni moom mooy nangu, moom mooy tax ñu nangu jëf ji. Jëf ji ginnaaw bi ko Yàlla santaane na nekk lu sell te Yàlla tax. Ñaareel ba mooy nanga ko defee comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee woon. Te ñii ñëpp li ñuy def, yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee wu ko woon nii. Mi ngoog ak yeneen tarixa yi nga xamante moom moo nekk suñu réew mi. Bidaa daal pour nga détecter ko yomb na lool. Lépp loo xamante ni benn tarixa moom moo ko jagoo, jullit yeneen yi duñ ko def, loolu moom mandarga ne loolu bidaa la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko yónni woon ci mboolem xeet wi. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, loolu la ko Yàlla wax, yónniwuma lu dul ci mboolem nit ñi. Kon lan moo tax benn jaamu Yàlla boo xamante ne murid yi dañ koy jagoo, tijaan du ko def, wala tijaan dañ koy jagoo, murid du ko def, laayeen dañ koy jagoo, xaadir du ko def, kaza wa kaza. Loolu noonu moo lay wan ne loolu bidaa la. Yàlla nañ Yàlla delloo siwaat sunna ci kaw suuf, sunna bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la nekkoon. Barakallahu fikum.